Rahman Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mu ngi sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin.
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 Bala maa nuyoo, damaa njëkk a gërëm Yàlla subhanahu wa taala.
A ko janniŋ a be kuma fo la, a be Atalla foloo le tentu la, Mansoo meŋ mu mansa kallankewo ti.
Di julli si Nabi Mustafa, sang bu tedd bi, sallallahu taala wa sallam.
A be sali la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, meŋ mu joŋo bee la kiilaa ti.
Li tax may sant Yàlla di julli si Yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam.
A ko daliiloo meŋ ye a tinna Ala tentu a salita kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam.
Bés bi dafa xawoon a jafe.
A ko ɲiŋ luŋ siifaalu a sotoo maŋ diyaa.
Waaye Yàlla buur la.
A ko bari Ala mu mansoo le ti.
Si dëgg la nekk.
A ko ntolu niŋ ntolu be tooɲaa le kaŋ.
Ba mu jotee.
A ko niŋ a siita.
Yàlla jàppale nañu.
Atalla la kammoo ndan ntolu Wo le ye a tinna Ala ye n deemaa ŋa a ke Brikama jaŋ.
Ñu def ko fii si digg Brikama. Maa ngi nuyu UDP National Executive.
A ko a be executive o alfaa kafoo a be a kontoŋ na.
Du ma tudd ñëpp nag.
A te a bee too fo noo la.
Waaye ñoom ñëpp a ngi fi.
Bari ali bee be jaŋ ne.
Su ma nuyoo National Executive.
A ko niŋ a ye executive o alfaalu kontoŋ.
Dinaa beral loxo.
Alhaji Honorable Babanding Daffé.
Parce que su ma taxawee di wax.
A ko Babanding niŋ a diyaa loota, diyaamuta.
Babanding nekk fi.
Babanding Daffé te jaŋ.
Foog ma jox ko cër.
A ko fo a ye a la buuɲaa dii a la.
Suma papi doom yi la.
A ko a diyondiroo ke la.
His Excellency.
His Excellency.
Alhaji.
Alhaji.
Lawyer.
Lawyer.
Ousainou Darboe.
Ousainou Numukunda Darboe.
Dafa am ko doo jël teg jigéen.
A ko i ye taa wo taa la, i ye musoo taa.
Xaar ci jigéen.
A ko musoolu teeroo.
Doo dàq jigéen te doo ko jox notice.
I te musoo bayi la fo kabi i maŋ notice dii a la.
Loolu yëpp def na ko fi.
A ko Yaya ye wo bee ke jaŋ ne.
Soo waxee ñu ne mooy xarit ci jigéen ñi.
A ko niŋ a loota bii a ka a fo nte le Gambia musoolu teeroo ti.
Moo teral jigéen ñi.
A ko teeri te a la de.
Moo teral jigéen ñi ñu ne.
A ko ate le musoolu bee bisimila, a ka a ke kontaani.
Moo teral jigéen ñi.
Waaw, balaa ngeen coow à côté, ku ko mun rek nga ñëw di ko.
Yaya Jammeh ne moom moo teral jigéen ñi, waaye dama ne teral ñu jigéen ñi.
Yaya Jammeh ko ate le musoolu la buuɲaa niŋ horomoo dii a la, bari Adama Barrow ka ko wo maŋ soto.
Waxuma jigéen ñi UDP tey.
A ko a maŋ fo UDP musoolu mennu be jaŋ de.
Dama wax jigéen ñi Gambia yëpp.
A ka diyaamu Gambia musoolu bee le.
Jigéen ñi Gambia yëpp lay waxal.
A ko Gambia musoo bee a ka diyaamu wolu le.
Coono gi yëpp jigéen ñi la.
A ko ɲiŋ bataa meŋ bee be laariŋ, a be laariŋ musoolu le kaŋ.
Jigéen ñi la ñoo teg benn place.
A ko musoolu i ka wolu le sii dulaa kiliŋ.
Jëkkër ñu baax yëpp a ngi si kaso bi.
Faadiŋolu i ka wolu le taa, kendoolu i ka i sika, i ka i soroŋ
kasoo to. Doom yu baax yëpp a ngi si kaso bi.
Baadiŋolu fanaalu bee be kasoo to.
Naxari nañu, mënuñ si dara.
A ko a kumoo ye moolu dimi, a ye moolu kamfaa, moo maŋ kuu noo jee.
Ma leen di wax ne leen.
A ko a be a ɲiŋ fo la ali ye ko.
2011.
A ko ɲiŋ 2011 karte fayoo.
Mu ngi ñëw si.
A fele a ka sii naŋ.
Balaa ñëw.
A ko janniŋ a be sii la.
Dafa am lu ko jiitu.
A ko feŋ ne be wo ɲaato meŋ ɲanta sii la.
Li ko jiitu.
A ko meŋ be wo ɲaato.
Mooy general registration.
Wo le mu general registration to register voters card.
Ñun jigéen ñi nañ leen register.
A ko jigi musoolu ali finti ali ye register taa.
Ñun jigéen ñi nañ register suñu doom yi.
Musoolu ali ali diŋolu register.
Ñun jigéen ñi nañ register suñu rakk yi.
Musoolu ali ali dokoolu register.
Ñun jigéen ñi nañ naxante suñu jëkkër yi, suñu càmmeñ ñu register.
Musoolu ali niŋ ali keeɲoolu ye ɲoo nene, ali niŋ ali baarinkewolu ye register taa.
Ma ne Register bi doyut de.
A ko ee. A ko a maŋ kaaɲaŋ de.
Suñu register.
A ko niŋ register.
Nañ ko sànni si box yi
Lawyer Ousainou Darboe. Register ke fo n pareeta yende box nete muŋ ko m bee na A ko saayiŋ feeyaa banta jee le.
karte. Caaxaan passé na fi mu nekk. Fi mu nekk takandi
A ko saayiŋ teesitoo le tuta jee.
Rambo wax na ne ragal.
A ko Usmaani ko a maŋ sila.
Waaye ñu it.
A ko bari musoolu fanaalu.
Suñu ragalee am nañ jom de.
A ko bari niŋ i silata fanaa wo to i ye maloo soto baake le.
Parce que depuis 1996.
Baawo kabiriŋ 1996 a
Ñu ngi toppa His Excellency Lawyer Ousainou Darboe.
His Excellency niŋ a be boyi la, niŋ a be wuli la.
Jigéen ñi UDP.
A ko UDP musoolu.
Seetuñ lu ñu jox.
A ko a maŋ a je ko i buka meŋ dii.
Seetuñ lu ñu parti bi jox.
Aduŋ i maŋ patiyo fanaa la feŋ juubee.
Lu ñu am jox parti bi ñun jigéen ñi.
I ye meŋ soto musoolu i ka wo le dii patiyo la.
Ñun ñu ñàkk.
Itolu ye foɲo.
Fu parti bi oote ñu dem.
Niŋ patiyo ye kumandoo ke daa wo daa i taa.
Ñun ñu coono.
I ye sibata.
Suy suba ak guddi.
A ko somandaa niŋ wuraaroo.
Suy naaj ak taw.
A ko wuraaroo niŋ suutoo.
Ñu ngi jiital Lawyer Ousainou Darboe.
I bee be tambiriŋ Ousainou ɲaa ko nooma.
Li tax ñu di ko def?
A ko i ye meŋ ke wo le ye a tinna.
Dañ gis the quality of leaders.
A ko wo ka munta le ko maralilaa la tunkuŋo ɲaatonkayaa be maralilaa be demoo meŋ.
Lawyer Ousainou Darboe.
A ko Ousainou Darboe le ye a ye a nooma.
Ma ne man su Ousainou Darboe meloon ni Yaya Jammeh duma ko toppa.
A ko Ousainou Darboe niŋ a ka munta le ko a fanaa be Yaya Jammeh be ɲaameŋ a te.
Toppuma Yaya Jammeh.
A ko a te a nooma la de.
Su ma neexoon toppa ko.
A ko niŋ a diyaata a si bula Yaya Jammeh nooma.
Suma mbokki PPP ñu ngi ko toppa.
A ko aniŋ mennu be PPP be a nooma le.
Foofa laa nekkoon.
A ko nuŋ ate be wo le to nuŋ.
Waaye gisuñ ko si suma bopp.
A ko bari i maŋ a je a ɲaato.
Caaxaan passé na.
A fee a banta.
Register leen.
A ko ali
Su waxtu wa jotee ngeen sànni Lawyer Ousainou Darboe.
Niŋ karte fayoo siita ali ye a fayi Lawyer la A ye ŋa bankoo murundi.
boxoo kono. Dina delloo réew mi. Si démocratie biñ bugga.
Démocratie.
Rule of law.
Ŋa meŋ ye a loŋ lafita.
Human rights.
Human rights.
Li ñu war a am.
N ɲanta meŋ soto la.
Dinañ ko am.
N si a soto.
Rawatina cëri jigéen ñi.
Sumaali wa musoolu la ɲantoo i si a dii.
Ma ne bu Duuta Kamaso.
A ko Duuta Kamaso, honorable member le nuŋ.
Dafa gagné woon élection.
A ko a ye karte fayoo kaɲee le nuŋ.
Nit ñi bëgg ko constituency gagné ko.
A la baadiŋolu niŋ a la constituency koolu lafita a la.
Léegi ba nga xamee ne Yaya Jammeh bëggoon na ko génne.
A ko biriŋ Yaya Jammeh pareeta Duuta Kamaso bayi. A ko a be a fo la Yaya Jammeh niŋ a la mansakundaa.
Comme 2011.
2011.
Ñun jigéen ñi UDP.
UDP musoolu.
Ak yeneen jigéen ñi nekk APRC.
Musoolu meŋ be APRC.
Ñoom ñëpp dinañ ñëw.
I bee bi naa le.
Firnde baa ngi nii si Mariama mi jógee APRC.
A fele, seedoo fele laariŋ, Mariama Badji fele a ka.
Te am na nit ñi bari gannaaw.
Aduŋ ɲoŋ moo jamaa le be a kooma.
Lawyer Ousainou Darboe, ñun jigéen ñi.
A ko Ousainou Darboe, musoolu.
Rambo nañ la yóbbu 2011 State House.
Rambo ko be tonne be samba la State House 2011.
Waaye dinañ tegu ci gannaaw Rambo.
Waaye nag musoolu le be lafaa la Rambo kaŋ.
Takka suñ ndiga.
I be tewo siti la.
Waxuma waxi caaxaan.
A maŋ a fo caaxaan ko.
Inshallah.
A ko niŋ a diyaata.
Yóbbu la State House.
I be samba la State House.
Kenn mënu ci dara.
Aduŋ moo te kuu.
Yàlla si mun dara. Te Yàlla dogal na ko.
Aduŋ Yàlla si wo ke Ala ye wo.
Maa ngi nuyu ñëpp.
A be moo bee kontoŋ.
Di gërëm ñëpp.
A be a bee tentu la.
Wiiw Darboe.
A ko wiiw Ousainou Darboe.
Wiiw